يفارق القدم. صل على المرسل صاحب القدم. يا ذا وجود لم يفارق القدم. صل على المرسل صاحب القدم. وسلما عليه في الآل الكرام. وسلم.
Bismillah, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, suñuy internet, mbokk jullit, mbokk taalibe, fu waay mën a nekk ci di ñu suivre fii ci DMS TV. Ñu am mbégte, contentement dellusiwaat fii nga xamante ni moo di diwaanu Touba. Ñu nekk ci màggal gu màgg lool la Cheikh Moussa Ka doon wax naan ku Yàlla màggal, ku ko màggal màgg, waaye nag ku ko gannaawal des gannaaw ba far juutu. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jox ndigal ki nga xam ne moo di Serigne Modou Moustapha: bu ngeen ma noppee gis nag ma yóbbu Touba te mu xaddam. Serigne Modou Moustapha jëfe ndigal loolee, ginnaaw ga di woote màggal gi. Mu woote ko ci bëgg-bëgg lislaam, tënkoon ko ci li nga xamante ne moo di sharia, waaye tënk ko ci tawxiid ju dëgg lool. Ba nga xam ne canam woote woon màggal gi mooy jàng Alquranul Karim, jàng xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, lu ci mel ni jës bu mawaahibu, muqaddimaat ak mimiya, bu nekk xasida yu feddaliku lool. Mag ña daa ko fanaanoo jàng ci 20 fan ba 20 lu gudd ci weeru muharram. Tey daaray Munawwirus Sudur delsi ngir toppal leen ko benn ginnaaw benn, incha Allahu rabbi. Ndax gis ngeen ne màggal la goo xamante ne boo demee Daaru Xuddoos, njabootu Serigne Modou Moustapha ñoo ngi ko fay màggal. Boo demee Ndindi naka noonu, boo demee fu mu mën a doon ci yoonu murit, ñoo ngi ko fay màggal ci ak teewlu, ci ak teew ci xol ak yu ni mel. Léegi nag gis nañ ni mbokk taalibe yi ñu ngi bàyyi ko ci ay barab yu fasanti ko ngir màggal bis bi. Danañ ànd ak ñoom ci ay interview ak ñi nga xamante ne ñoo dëkk Touba ngir dalal seeni gan ci pas-pas bu yaatu lool, waaye ci njàngaleem l'islam. Kon gis ngeen noonu bis bi dana làmboo ak xam-xam, dana làmboo ngëneel ak daraja. Di ñaan Serigne Modou Moustapha sunu borom dolli ko tawféex ba pas-pas bi newoon ci moom ba mu jëfe ndigalal Cheikh Ahmadou Bamba, sunu borom def ko ci mboolem murid yi, te loolu lu jafe la, waaye noo ngi koy ñaan sunu borom. Kon ñu
Billahi min ashaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu santee borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaay Serigne Touba, suñu borom yàggal ko fi lool. Naka noonu lañ koy ñaanalee borom jotaay bi nga xam ne fi la ñu nekk, di pàkk bu tedd bii di Daarul Quddus, di kër goo xamante ne bokk na ci këri Serigne Touba yi, te tey jii ñu toogee jotaay bi di Cheikh Ahmadul Mokhtar. Di sant sunu borom bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne fekk nañ muy bis bu am solo, bis boo xamante ne nii ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Khadim ci la wuy ji woo woon sunu borom. Te ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan sunu borom subhanahu wa taala ne ko: Yàlla sunu borom, nang ma defal bis bi gën ci sama bis yi, mooy bis bi may daje ak yow. Naka noonu Cheikh Ahmadou Bamba moom tamit daan na ñaan ñaan yooyu di ko jëmale fa sunu borom. Nga xam ne bis bi wax nañ ne daan na ñaan ne Yàlla na nekk bis bi nga xamante ne mooy bis bi gën ci moom, mooy bis bi mu daje ak sunu borom subhanahu wa taala. Bis boobu bii mu joxe woon ci ndigal Cheikh Mahamadou Moustapha, te Cheikh Massamba Mbacke fekke woon ko, mu bindoon aw kayit jox leen ne leen bis bi buñ tollee ci at mii na ngeen ma dajaleel sama mbooloo, yow Cheikh Mahamadou Moustapha, ngeen daal di dundal bis bi. Kon bis bu am solo la, bis boo xamante ne nii ndigalu Serigne Touba la. Serigne Touba moo joxe ndigal li, Serigne Massamba Mbacke moo ko seere. Serigne Massamba di kenn ci njabootu Momar Anta Saly, di rakk ci Serigne. Naka noonu biñ demee ba atum 1936, nga xam ne Serigne bi jóge na fi ba am 9 at, ci la Cheikh Mamadou Moustapha daal di xëy woolu Serigne Massamba Mbacke mi nga xamante ne nii moo fekk woon loolee, mu daal di génnee këyit woo wane ne kon lii kat Serigne Touba moo ko santoon, buñ accès ci jamono bi kon nañ ko fàttali. Kon ndigal loolee rek la ñuy daal di wéyali ba jamono yi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha jóge na fi, taawam ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke di ko taxawu ba mu agsi tey jii ci ki toog ab jotaayam di Serigne Cheikh di Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke mi nga xamante ne moo toog ab jotaayam. Kon nan xam ne màggal la goo xamante ne ndigalu Serigne Touba la, waaye bokk na ci ngëneeli màggal gi. Cheikh Moustapha nee na képp koo xamante ne nii maanaam jant soowe na la Touba, nga fanaan Touba, fanaan ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala, waxtu woo xëyee yaa ngi mel ne liir bu door a judd.
Mbokk yi, loolu rek jaroon na saa su nekk fépp fu la bis bi mën a fekk rek nga daal di ñëw, daal di koy dundal, dundal ko ci sunna, dundal ko ci jaamu Yàlla, dundal ko ci jàng Alquran ak lépp loo xamante ne lu baax la. Xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi, di sant bu baax a baax a baax, tey ñaanal bu baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi, waaye naka noonu Cheikh Ahmadul Muxtaar, waaye di ñaan suñu Borom lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci bis bu tedd bii, bisub Serigne Touba, di bis boo xam ne moo joxe woon ndigal ñu daal di koy màggal. Lépp luñ ci ñaan, yàlla na ko sunu Borom nangu, yàlla na doon jàmmi Sénégal, yàlla na doon jàmmi mboolem réew jullit yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.